Palais bii Bassirou Diomaye Faye nekk, France ñoo ko gën a xam Sénégal.
Naby Vision.
Est-ce que dégg nga baax li ma la?
Dégg naa la.
Waxantuwuma de. Tey li Bassirou Diomaye Faye reere, yére bi mu sol, li mu lekk, jabaram yére bi mu sol, France xam na ko. Waxuma la sax contrôle satellitaire yi, parce que loolu c'est trop loin. France xam na ko.
Infiltration la wala lan?
Déedéet, non, déedéet, c'est comme ça. Satellite yi arrosé Sénégal yëpp, France ko moom. Dispositif de sécurité yi te yor Sénégal yëpp, France ko moom. C'est aussi bête que ça. Xam nga France boobu, réew mi nga dëkk moo ko tracé. France boobu, plan wu Sénégal tey bu am guerre amoon, évacuation, France moo la ko gën a xam. France boobu, xaalis bi ngay jëfandikoo moo koy fabriqué. France boobu, képp ku lay lebal ci at muy effet, France bu la meree, FMI mere la. France bu la meree, Banque mondiale mere la. France bu la meree, coopération française moom kenn waxatu ko. France bu la meree, États-Unis mere la. Xam nga tax États-Unis du la mere?
Oui.
Parce que États-Unis dafa soxla France dans le cadre du Conseil de sécurité de l'ONU. États-Unis mënta xuloog France ndax Sénégal mënta nekk. Donc yow nga dem France, ñu invité la, nga nekk ci avion bi accès go, sa premier ministre critiqué président, attaqué président France.
Naby Vision.
Loolu dafa bokkul sax ci civilisation pour man, dafa bokkul sax ci xam nga nit aussi, diggante nit ak nit, y a des dafa am yoo xam ni ça relève de l'élégance primaire. Daf dul sax civilisation, da dul yaru. Pare nga jël te yëpp Ousmane Sonko moo ko def de, jël koo xam ni vice ministre la Russie, nga invité ko Sénégal ci contexte bi ñu nekk nii tey. Nga gis États-Unis ak Russie fi ñu toll, États-Unis génn ci yow toog di la xool. États-Unis génn ci yow mooy ay Banque mondiale ak FMI moom oublie nga pare lool.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, te di ko sàkku ci yéen, di wax ne suñu réew mi daal, yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal jàmm, parce que addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ginnaaw effort yi ñuy def yépp tamit, nañ ci boole di ñaan ngir réew mi suñu borom defal ñu ci tawféex ba noonu yépp mën a tëj seen làmmiñ yi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu leen di bëggee, di leen siyaare, di wax ne ku mel ni Cheikh Yérim Seck génnati na. Waaye Cheikh Yérim, li tax ay waxam jëratul gëm mooy Yàlla xam na ne élection yi paas yàggul, moom moo ne woon nañu surveiller bu baax a baax a baax Déthié Fall, parce que mën naa gagné élection yi ci gagné bu leer. Waxaat ne Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mën naa andi surprise ci élection yi. Léegi loolu yëpp moom France daal di xëndeel kenn ku nekk ci ñoom, gis ngeen li mu am. Kon moom réew mi ñoru ko.
Naby Vision.
Kon moom réew mi ñor, gisaat nañ ko ci télé yi muy wax. Li tax nga xam ne bëggul réew mi, yéen ñëpp mën ngeen def ko champ boobu ngeen xool Cheikh Yérim Seck bu fekkee dafa nekk Sénégal fii, nga xamante ne ku ne xam ne ne opposition bi ni ñu bañe waa pouvoir bi réussite, mu taxaw ne bu fekkente ne da ngeen a jox gouvernement bi majorité, loolu musiba la. Alors kon xam ngeen ne kooku bëggul réew mi, parce que Sénégal bu mu bëggee mu dox, barke alxuraan, bu yeboo ku nekk rek fàtte sa bopp te ñu jox ñi majorité absolue pour ñu mën a doxal réew mi. Parce que waa Bennoo, boo xoolee ni ñu doon galgale état wii nii, bëgguñu ñoom ñu réussite te dañoo bëggul réew mi, parce que ku bëgg sa réew, tubaab yi dafay am ñoo xam opposition bi ñoom ñoo fay am majorité, dañuy bàyyi président mu dérouler ay projet. Mais fii xalaatuñu ko, parce que dañoo contre gaay ba bëgguñu ñu réussite ak matt, bëgguñu ñu dama ko ci dëkk bi ci lu baax. Kon kooku bu taxawee duñu conseil seex bi, ay waxam jërul gëm. Te bu ngeen ko xoolee ngeen bàyyi ci moom xel, saa bu élection yi génn ci lay tegle gi, saa bu ñuy waaj élection ci lay tegle génnam yu bari yi, ci lay tegle génnam. Élection présidentielle yi nii la doon def. Gis nga législative yi commencé waat na, mais yow noppalul, parce que nit ñi gëmuñu la. Xam nañ ne xaalis nga bëgg, xaalis ngay jaamoot, état bi mënoo ci amee xaalis. Dégg nañ la ngay victimiser wu naan dañ may menacé. Ma ne ci ay caaxaan dong ci nga tënku, kenn menacé wu la, demal nga toog. Nee nga nag bon jàkkaarloo nga. Man li ma gën a jaaxal ci ñoom, yéen nekkatu leen ay journaliste en fait, yéen ay opposant ngeen, yow ak Gadara Badara Gadiaga ak consort googu. Parce que bu fekkente dañu la invité, mais pourtant même boo critiqué del wax ay idée, parce que bëgg nañ lool quoi. Ñun ngay wax fi ñu war a jëmee réew mi, au moins ñu xam ne yow bon bëggal nga réew mi jàmm quoi.
Naby Vision.
Mais critique sànni xeer yeeg yenn ñooñu, booy déglu ñu leen, ñun ñi déglu ñu leen, mag ñi bëgg réew mi déglu ñu leen. Si kattanu suñu borom, réew mi la ñuy topp di accompagner gars yi nekk ci pouvoir bi. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla defal leen jàmm bu baax. Te bu leen mas a fàttale di set, ndax date bu symbolique la boo xamante ne nii dañ ko war a gañe gañe bu yéeme. Te gars yi ñun ñëpp nañ ci def suñu yitte, def ci suñu lépp pour intérêt réew mi. Barke alxuraan, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Am na waxkat yoo xamante ne maanaam dañuy wax bay weddiwaat seen bopp ci seen biir yi wax, muy Cheikh Yérim Seck consort googu. Moo tax kenn déglu leen, dañ leen di ruube ci fii ci internet bi, ci du ngeen ci man dara. Gis ngeen ñu leen di tegal lu nekk. Gars yi.
Nañu réew mi ñor, projet bi ñor, ñu focus ci réew mi. Kenn ku nekk sa liggéey ba nga nekk, nga jàpp sa 160 loxo, loo am denc ko, xam ne moo lay jariñ. Incha Allah rabbi, yàlla na ñëpp am jàmm, patriote yi jiitu ci. Bonne journée.
Yow Cheikh Yérim, xanaa tey ngay door a xam mbon mi ci Sénégal? Xaw ma gaal yi gën ci Sénégal. Ñaata at nga fi nekk ànd ak nguur gi fi nekkoon 12 at? Est-ce que mos comme nii nga toogee tey di wax ci gaal yi, mos ngaa toog di wax ci gaal yi? Ah, yow Cheikh Yérim Seck, gis nga li leen métti day gën a métti rek ci yéen, seen xol day gën a jeex rek. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoo nekk si réew mi, mu neex leen mu naqari leen moo fiy nekk. Yéen loolu ngeen doon bañ. Yow te plateau bu ne toog nga fa fen ne kenn ku bokk Pastef du nekk président. Ñu dem nekk candidat, ñu dem nekk président gagné.
Naby Vision.
Loolu moo la metti fi mu ne nii. Fenaat nga fi nekk, ku nekk Pastef mënoo gagné premier tour. Yow Cheikh Yérim Seck, waa Pastef gagné premier tour. Fen yooyu nga fen ak naqar boobu nga xamante ni yow ci nguur gee nga bokkoon, li nga daan am mënatoo koo am, moo tax ngay topp plateau yi di fen. Mais sa fen yi, askan bi yeewu nañ, ñun yeewu nañ. Lu ngeen mën a wax ba sa fen yi dugg ci suñu bopp yi amul. Yow Cheikh Yérim. Cheikh Yérim Seck, liñ naan saa boo amee yére bu bees rek am fen yu bees. Gis nañ la nga dem seen TV di fenati foofu rek. Gis nga Sénégal gii nii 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 ñu nekk nii, yow Cheikh Yérim, Madiambal Diagne, Moustapha Diakhaté, yéen waa Benno ñi ni àndoon ak Benno, Aïssatou Diop Fall, ah, mënoo leen a wax benn sénégalais lu mu gëm. Yow Yérim, sa dignité moo gën, say fen moo nekkati Sénégal. Yow li nga mën a sa wax ci Sénégal yëpp ay fen la. Bu njëkk da nga daan fen nit ñi di leen nax naan dem naa breg sangam. Xam nga loo xamante ni dem naa breg sangam fu sori fu ko teewul doo ko mën a génne. Léegi nag xale yi dem nañ ba mag, xam ne yow sa fen yii li nga daan wax yëpp ay fen la, ñu xam ko. Say wax amatul crédibilité Sénégal, ngay fenkatu Sénégal. Yow Yérim, loolu moo la metti fi mu ne nii. Mais nag da ngay gën a dee rek. Loo wax ci Sénégal taxul yow sa wax moom kenn gémmu ko. Boo doon wax fii ba 100 at kenn du gëm sa wax. Jarul sax ngay xataraayo di sonn. Yow Cheikh Yérim, Sénégal bu amoon yoon, yow di nga toogati fii Sénégal di am loo fiy wax.
Naby Vision.
Yow mën lan laa tey ci viol ba pare yaag sa doom. Yow Cheikh Yérim, sa doom violé nga violé, ñu tëj leen ci viol, daan leen alamaan ci viol. Yow Cheikh Yérim, yaag sa doom nga violé. Yow Cheikh Yérim Seck, sa doom violé, ñu tëj leen ci jigéen. Yow nga nekk Sénégal bëgg a joxe fii, nga bëgg a nekk Sénégal bëgg ñoo wax ay wax. Yow da nga am, yow kenn daa roy ci yow lu yow kenn nit kenn benn nit Sénégal royul ci yow. Waaw, yow Cheikh Yérim, benn doomu aadama bu am crédibilité dégluwul sa wax, royul ci yow. Sa wax ngelaw la Sénégal fii nii. Waaw, booy wax ay dof lañ lay jàppe ak fenkat. Cheikh Yérim, yow Sénégal moo teguwul ci yoon rek, mais bu teguwoon ci yoon bi nii kaso la lay fekk yaag sa doom. Yow fii nga violé doomu jàmbur yaag sa doom, sa doom violé nga violé. Yow Cheikh Yérim Seck, yow Sénégal a neex nga nekk fii di rëy lameñ di wax rek, mais nii kaso la la doon. Macky Sall bi mu fi nekkee ñaata doomu aadama lañ doon rey fii, di jàpp nit ñi di tëj, waxoo ci, sa moroom waxu ci. Ah, ñaata doomu aadama la ñu rey ci ayu Macky Sall? Ñaata doomu aadama, ñaata gaal ñoo jóge fii di dee ci àll bi, ci biir ndox mi, ak ñi jóge dee ci frontière bi? Yow Yérim Seck, mosoo taxaw ci télé wax ko ak say nawle. Ah, tey nga bëgg a toog ci télé plateau foofu naan di fen naan gaal yi di dem ga bu xale yi dañoo amatul yaakaar. Ah, yow Cheikh Yérim, Macky Sall bi mu fi nekkee si réew mi, lu mu fi tegul doomu aadama yi ci naqar, lu fi nekk ci réew mi lu bon yëpp ci seen ay Macky Sall la nekkee. Ñi 5 mois, 5 mois ak ki def 12 at, ki def 12 at moom tali janti dara du baax. Nga def ki def 5 weer nga bëgg a wax naan li da ko waroon a def mu baax. Loolu du ay tappale, ay naafeq. Ah, doo leen bàyyi fen. Yow Yérim Seck.
Naby Vision.
Yow askan ni dañoo la laa woccu, yow dañ laa woccu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar ak magal ak bëggee, maa ngi leen bëggee bu baax a baax. Bon, sama première vidéo Cheikh Yérim Seck laa ko jëm. Cheikh Yérim Seck, yow fi mu nekk instant toll, yaakaar nga ne fi nekk wax ak toog muy wax, toog muy dox dafa jeex. Dem nga ba nga xam ne da ngaa jommi fi mu nekk nii, jommi moo la dal. Ndax parce que yéen complot bi ngeen defoon peuple Sénégal ba ay doom da génn ci àdduna, bu yaakaar ne ñooñu bu ñu tëddee ci bàmmeel, ñooñu seen àq maanaam li leen dal yéen foo c'est vraiment boo leen tëddee doo leen nelaw. Ndax parce que gis nga doomu aadama nga rey ko ci ay caaxaan, ngeen complot ba ñu dee, ngeen yaakaar ne loolu yàlla da leen di bàyyi ngeen dund seen conscience tranquille, mënu nekk. Yow ku la xool démb plateau da nga xam ne yow da ngay jëflu. Yow sëñ Moussa Diakhaté, ku leen xool xam na ne jëflu ngeen toll ak ñeneen. Yaa ngi dégg? Dem leen ba xamal nag benn affaire. Ah, gis nga fii réew mi ay chantage dafay jeex tàkk. Fii ku liggéeyul doo am dara. Ay maa woote leen Diomaye ak dama découragé, boo découragé yaa xam. C'est ça le problème.
Ñun Sénégalais ñun découragé wuñu de, ndax parce que ñun ki fi nekkoon kooku mu dem te Sénégalais bañ a am dërëm moo ñu ko gënal. Yaa dégg? Balaa may bëgg a dee, yenn sëriñ yi nga xam ne ñoom seen àdduna bi yëpp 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 ci dóor lañ ko teg, ñuy taxaw naan ay Ousmane Sonko dañ koy may Adji Sarr, waxu ñàkk fayda yi nga xam ne xale moo ko waroon wax ju jubbanti leen. Ousmane Sonko nag naa leen xamal benn affaire: sëriñ bu ci bëgg a am sa wormaay bopp na nga ko respecté. Ousmane Sonko dàqoo leen ko jàng alxuraan, gënoo leen ko doon jullit, gën leen ko respecté chef de religieux yi.
Naby Vision.
Sëriñ bu fi génn dépassé Ousmane Sonko dina la dépassé. Man nag ñi may waxal, sëñ Moussa Sy boolewu moo ko ci, ndax parce que kooku moom wax dëgg Yàlla sama kilifa la, sama xarit la, sama idole la. Dañuy wax ne dëgg, mais bu doon sama sago gàmm gi dina ci wax leneen lu dul tudd Ousmane Sonko. Loolu mu ko wax, man loolu moom wax dëgg Yàlla bu doon beneen sëriñ moo ko wax dinaa ko tontu, du dëgg. Kon dama la ma xamal ne sëriñ mi nga xam ne nag daa toog ci ay bésu guddi yenante bi, amul lenn muy wax naan Ousmane Sonko nan ko may Adji Sarr. Yow da ngay jël dem jëli yow sa jëm bopp, yow ñi war a daw yow da nga cee bokk, ndax parce que xaalis Sénégal, ah état yi nga yor fii Sénégal, état Sénégal dina ko lëmbat te dinañ ko nangu. C'est ça le problème. Da ngay état amul benn usine boo am wala benn entreprise boo am boo war fi mën a am ay état. Te man li ma wax nag, état Sénégal ni ñuy audité gars yi, xam nga la kenn ku si nekk fonction ba nga koy jël, yaa ne fa sa tolluwaay tolloon ak li nga xam ne moom lan la fay pendant 12 ans yi salaire, nan ko évaluer, ñu xool loolu lépp ñaata la. Bu ñu ko xoolee, ñu xool ay biens ñaata la. Su ko defee nag léegi ñu jéem a calculer, ñu ne ko alal ji fan nga ko jëlee ba mën a am lii, te lii sa salaire mu warul ko mën a may. Su ko defee nag ñoom bu nekkee fa di nak nag nan nangu lépp delloo ko ci askanu Sénégal. Soo leen jógee foofu nag da ngeen lijjanti réew mi. Réew mi agression yi bëri na, dajji magasin jàmbur yi bëri na, yaa dégg ah. Te nag réew mi wax dëgg Yàlla li fi nekk ci ay doomu aadama yoo xam ne dëkkuñu fi, nañ leen lijjanti. Ku ci amul kayit mu dem lijjanti kayit ñu mën la identifier, loolu mooy dëgg. Mais mënoon nekk di askanu Sénégal di leen laaj ay carte d'identité ba pare te ñu amul kayit nekk ci biir dëkk bi taxawaalu. Loolu fa la am ci àdduna. Yow ñi ñoo xam ne amuñu kayit ngay laaj ñu am carte d'identité, di leen ramas di leen laaj carte d'identité.
Naby Vision.
Non mais saa yi réew mi war nañ ko jubanti ah. Voilà, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, tawfeex ak ndam.